Moom mooy client am. Ñu gis ne que Ismaïla Madior Fall daal di na yëkkati ay kàddu. Yaa ngi koy anticiper sànq ci say biir wax, naka nga jàngatee kàddu yi mu yëkkati?
Waaw, Ismaïla Madior Fall, comme li ma wax sànq rek, parce que dama ni li mu wax c'est relatif avec li nga xam ni voilà, parce que boo xoolee moom Ismaïla Madior Fall, bu taxawee di am lu muy wax, parce que ku ne xam ne ni dialogue bi itam, ñu bari njortoon nañu ni bu ñu koy def pour écarter ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, peut-être xëy na moom moo tax tey Ismaïla Madior Fall, man nga ni man dama jàpp ni li nga xam ni en tout cas moom la Sénégalais yu bare bari doon xaar ci moom, lu ci bare bari en tout cas gisuñu ko. Parce que tey bu fekkente ni moom mooy le ministre de la justice, tey mu amoon en tout cas taxawaay boo xam ni moom la doon amee tey buy def ces sorties médiatiques yi nga xam ni ñi ngi koy def, mi ngi koy def en tout cas pour le moment pour di défendre en tout cas dogal goo xam ni ci wàllu yoon moom sax xam na ni xëy na dogal gii nii, bu fekkente ni droit gi mu jàng daan ko jàngale, en tout cas gi muy jàngale, bi mu daan jàngale ci chapiteaux yeeg ci amphithéâtre yi, yaakaar naa que ni moom xam na ni sax am na wute gu baree bare. Kon tey bu taxawee bëgg a layal quoi que ce soit, ça veut dire que dafay am problème, dafay du nekk sax à l'aise en fait ci li nga xam ni moom la nekk di wax. Moo tax tey Ousmane Sonko, lu waay mënti wax, li ñu ko def nii ci du droit, kenn mënu ko layal fenn. Moo tax lan moo tax tey moom bi muy génn mais wutul, maanaam demul ci benn débat boo xam ne c'est contradictoire, maanaam ñu invité tey moom bu muy génn ñu invité par exemple benn mu maître Moussa Sarr wala benn professeur Ngouda Mboup boo xam ni dafay toog ne moom mu toog nii, mais journaliste bi ko invité woon, ku ne xam na ni mais kooku xam-xamam màccul ci wàllu droit. Kon loolu tey maanaam dafa demoon rek pour moom dérouler wax lu ko neex. Mais bu fekkoonte ni tey bu mu génnee dafa bu fekkoon lu leer rek la bëgg, mu ñëw toog ci beneen côté bi, ñu indi fi beneen professeur boo xam ni xëy na Pastef lay jóge wala mu doon koo xam ne en tout cas ku neutre la, dëgg rek moom moo ko tax a jóg. Tey ñoom ñaar ñu seq débat bi, Sénégalais yi ci seen dégg-dégg danañ xam en tout cas lan moo ci yell ak lan moo ci yellul. Mais bu fekkente ni dafa génn pour indi ay leeral ba pare génn toog moom rek di wax, mais dans ce cas tey même wala sax kon genre débat yooyu, man dama doon bëgg professeur, maanaam journaliste bi koy animé, mu doon journaliste boo xam ni soit da ngay comme genre Daouda Mine nga xam ni ñoom luñ mënti wax, wala Pape Ndiaye bi nga xam ni moo daan nekk balance tey. Ñooñu lu mu bon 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 am nañu as néew loo xam ni for nañ ko ci wàllu droit. Ba tey ñuy toog di jàngale sax ci wàllu woowu, ci métier bi nga xam ne en tout cas moom la ñu nekk. Kon man débat bi ci côté boobu laa ko doon gën a xaare. Moo tax tey professeur Ismaïla Madior Fall en tout cas li nga xam ni moom la sénégalais yu bari xamoon ràññetle ko, cette fois-ci fi mu ne nii moom dafa te boo xoolee ñoom seen génn yi, boo xoolee démb presque ay kàngam rek la ñu génnee, ñu dem toog ci plateau yi pour def li nga xam ni moom mooy seen ay débat. Xaw ma àjjuma, c'est comme mercredi la ñu génnee nii, xaw ma vendredi ñan la ñu nar a génnee en tout cas. Mais pour le moment ñoom dañu tollaal ci maanaam bataille médiatique, dañu nekkaat di voilà, kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xool naka ngay quand même waxee ak opinion bi nga xam ñu ngi lay déglu. Boo xoolee sax même yamaliwuñ ko ci plateau yi rek, ñenn ñi ngi attaqué yenn ci ay journaux yoo xam ne nee nañu dañuy participer ci propagande yi. Bon, en tout cas ñaari camp la yoo xam ne ñi ngi daje. Sànq maa ngi gis ñu lancé benn pétition boo xam ni dañu ko lancé pour daal di dissoudre parti politique bi di APR, muy Alliance pour la République. Loolu yëpp ci ay bataille la yoo xamante ni si ni en tout cas ñoom voilà way politique yi ñoom ñoo ko nekk di ko def. Mais de toute façon li ñu mën a wax daal mooy Ousmane Sonko fi mu ne nii, ku waxal Yàlla rek xam nga ni dañu ko jaay doole. Li ñu ko def nii dañu ko jaay doole dëgg, mënu koo weesu. Xamuñu nag ba xam nan la koy dundee, parce que mu ngi toog këram jàpp boppam boobu ba léegi waxul, en tout cas déggu leen mu yëkkati kàddoom wax. Ay rumeur rek la ñuy dégg. Léegi nag État du Sénégal moom ci boppam la ñuy xaarandi ba xam en tout cas lee mu ko def lan la ci bëgg, soit ndax da ko fa bëgg a téye jusqu'à l'infini, on ne sait pas, ndax daf ko bëgg a téye pour benn laps de temps boo xam ne en tout cas après dafa am leneen lu mu ci bëgg. Loolee yëpp ça reste à voir, mais de toute façon tey Ousmane Sonko, man dama gëm ni bu fekkente ne dañu ko tëj, condamné ko, dañu ko war a jël yóbbu ko ci kaso comme ay moroomam. Léegi nag ñu xam ni état def na li mu war a def, mais bu fekkente ne tëjuñu ko, mais ñu bàyyi ko mu dox ay soxla. Mais pourquoi ñu bàyyi ko ci këram nii rek mu toog comme ça nii, te mu war a génn am ay soxla yoo xam ni dafay doxi? Loolu la kenn mënta comprendre en fait.
En tout cas doy na waar jamono ji ñu nemmeeku nekk depuis ba mu jógee foofu noonu Ziguinchor di amal li nga xam ne moom mooy caravane de la liberté, ca lañ ko fa jëlee indi ko këram. Boobu ba léegi nag lañ ko daal di barricade, moom amul accès benn yoon ci biti. Ñu gis ne que aussi ñu ci bari amuñu accès pour dugg fi nga xam ne moom mooy ci biir këram, ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi. Mais dañuy gis ne que à chaque fois ndeya suñu ay kilifa wala xëy na suñu ay waay politique, bu ñu leen invité wala ñu def seen ay entretien, à chaque fois da ngay gis ne que seen ay kàddu buñ koy yëkkati day mel ni à chaque fois dañuy def comparaison entre lañ leen di posé ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Dégg nga kàddu yi nga xam ne moom Ismaïla Madior Fall yëkkati na ko, di ministre de la Justice.
Effectivement Fatima, comme ni nga ko waxee, Ismaïla Madior Fall daal dina yëkkati ay kàddu, rawatina ca la nga xam ne moom mooy comme sànq ni mu ko waxee ci blocus bi rek. Lam ca xamle mooy que bu Ousmane Sonko di def ay mbiram, pourtant kenn waxu ko ne ko li ngay def du yoon, maanaam ci wàllu appel à l'insurrection bi ak cooki fin bi nga xam doon na ko wax. Caravane de la liberté bi, wax na ko ne ana lan moo waral ñu daal di jël Ousmane Sonko yóbbu ko foofu noonu ca cité Kër Góor gi. Lam ca xamle mooy que dafa dem ba Kolda, pourtant dafa def li nga xam mooy appel à l'insurrection, woo ndaw ñi ne xeex bi Dakar la, cooki fin. Loolu Ousmane Sonko daal di waxoon ba pare def caravane de la liberté ne dafay jaar dëkk ba dëkk ba yegg ni mu yegsee fii Ndakaaru.
Bien sûr.
Mais nee na ñoom dañoo gis ne Kolda am na mort, te bu ñu bàyyee Ousmane Sonko continuer li nga xam ne moom mooy caravane am, Kolda ni mu amee mort, ni mu amee benn mort, feneen ak feneen, maanaam Thiès ak lim na ay dëkk daal ne foofu tamit mën na am ay mort, te mu loolu noonu yëpp rôle état la mu assurer li nga xam moom mooy la sécurité.
Benn moo.
Nee na nag comme que trouble bu amee wala nit ki nga xam ne mooy def trouble wala jàpp nga ne njortu nga ne lii ni moom mooy def trouble, nee na loolu da nga koy jël tegee ko de côté.
Bien sûr.
Comme ni Ousmane Sonko jël Ousmane Sonko ne ko coppite yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy cité Keur Gorgui, parce que jàpp nañ ne moom mooy créer li nga xam moom mooy trouble. Foofu noonu loolu la wax. Te foofu noonu sax man su doon man maay journaliste bi, dama koy laaj ne ko appel à l'insurrection, ku ne xam ne ku ko mës a def prison boobu mooy sa place.
Foofu lañ lay yóbbu.
Ana lan moo war a Ousmane Sonko mi ko def ba ñoom ñu xam ne appel à l'insurrection la def, ana lan moo war a ñu yóbbu ko biir këram? Man loolu moom j'aurais préféré ki nga xam ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye laaj ko ci mbir boobu le mbir ak tamit moor yooyu noonu ba xam Ousmane Sonko la wala force de l'ordre yi, parce que tamit maanaam mu indi ñu li nga xam mooy ay leeral ci boobu leen mbir pour que sénégalais yi mën a xam aussi.
Bien sûr, daf ci am solo.
Foofu tamit da doon baax loolu tamit. Ba mu jógee ci loolu, ci blocus bi tamit, li nga xam ne wax na ko mooy genre loolu, parce que Ousmane Sonko doon def créer trouble moo waral li ni mel. Ci wàllu troisième mandat bi, ku ne xam ne Ismaïla Madior Fall da doon taxaw ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ba loolu sax ci régime mu Abdoulaye Wade, moom bokk na ci ñi ko doon xeex ci wàllum troisième candidature.
Effectivement, ouais.
Moom bokk na Ismaïla Madior Fall ci ñi doon xeex ci li ni mel, parce que professeur la foofu noonu ca fac droit, xam na bu baax a baax li nga xam ne moom la droit wax, te article 27 li mu wax leer na: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Loolu mën naa ne xale yu ndaw yi sax léegi mokkal nañ boobile article, wala nekk na article boo xam ne moom la nit ñi gën a mokkal ci article yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Léegi nag du coup bu dee même Ismaïla Madior Fall moom la ñu waxoon laaj ko ci mbirum troisième candidature foofu noonu à l'Assemblée nationale, lam ca xamle mooy circonstances yi ñu nekk, maanaam moom ça dépend ci circonstances yi nga xam ni ci ngay waxee ci wàllu mandat.
Ci circonstance yi nga xam ne.
Peut-être circonstance ba mu nekkoon moo taxoon mu doon xeex troisième candidature, mais circonstance bi mu nekk nii nii mënu koo xeex. Mais ci yéen man comprendre ma, est-ce que wàllu droit war na am ay circonstances?
Mais est-ce que li nga jàng mu nekk fi voilà laa bëggoon ñëw.
Bu dul wàllu droit sax, mais ak beneen loo jàng, amul circonstance, amul dara. L'essentiel mooy que li nga jàng moom ngay appliquer.
Effectivement, ouais.
Que ça soit circonstance mu arrangé la wala mu ñàkk laa arrangé, l'essentiel mooy que fi mu la fekk nel carrément que nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Effectivement.
Xamal ne ko kenn mënul def ñaari mandat yu toftal, kenn mënu ko. L'essentiel mooy que daal boo defee sa deuxième mandat da ngay dem. Ñi ngi doon dégg nag am ñenn ñuy wax que ne mandat de 7 ans bi bokkul ci constitution bi, parce que 5 ans la waxoon, ñu def ko 7 ans.
Après président Macky Sall ne bi ma bi 5 ans bi may mujjee def nii, moom mooy sama second et sama dernier mandat. Te en 2016 aussi, une révision de la constitution 2001, moom la nga xam ne la adopté woon na li nga xam ne moom mooy benn référendum di wax que ne président Macky Sall 7 ans yi nga xam ne defoon na ko. Après 5 ans bi moo ko daal di, comment dirais-je, moo daal di des li nga xam ne moom mooy ci mandat. Bu ko defee pare, en 2024 dafay daal di dem. Kon limitation des mandats, loolu réglé woon nañ ko depuis, réglé woon nañ ko depuis. Te constitution 2001 la nga xam ne wax na ko dafa leer nañ. Kon waruñu fi nekk sax di débattre. Président Macky Sall waxoon na ko ne wàllu mandat, wàllu troisième mandat warul nekk débat.
Bien sûr.
Maanaam kenn waru fee nekk naan war na ko def, waru ko def. Mu ne li nga xam ne moom la constitution bi wax dafa leer.
Parce que dañ ko réglé woon nañ ko ba pare aussi. Mhm.
Mu ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Moom président Macky Sall répété woon na ko.
Mhm. Mhm.
Ne loolu nag warul nekk benn sujet de débat, warul nekk loo xam ne dañ ciy débat naan war na ko wala waru ko.
Mhm. Wala waru ko.
Mais suñu déggee Ismaïla Madior Fall démb mu ne maanaam wàllu mandat bi dañ koy bàyyee conseil constitutionnel.
Mhm. Mhm.
Mais conseil constitutionnel dëgg la, moom lañ koy bàyyeel, moom mooy xool ba xam, mais peuple bi moom mooy acté.
Mhm. Mhm.
Peuple bi moom mooy xool ba xam li conseil constitutionnel wax, est-ce que ñoom dañ koy nangu ou pas.
Mhm.
Te ku ne xam ne peuple Sénégal, peuple bi lañ nangu lañ bañaloon Maître Abdoulaye Wade.
Duñ ko nangul maître président Macky Sall.
Mu forcé ba dem. Mais la ko ca fekk ku ne xam na ko, la ca fekk askan wi tam ku ne xam na ko, muy 11 morts yi nga xam ne am nañ ko.
Mhm. Bien sûr.
Bien vrai que ne moom président Macky Sall, Maître Abdoulaye Wade, ba mu xamee ne la muy def baaxul, fekk c'est trop tard.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais au moins moom xam ne lam nekkoon c'est pas na baaxul.
Mu doog a deltu ginnaaw. Mhm.
Mais ki nga xam mooy président Macky Sall, comme ni ñu koy waxee, Macron wax na ko, moom il est encore jeune.
Mhm. Mhm.
Am na yeneen poste yoo xam ne mën na ko xaar au niveau national et au niveau international.
Mhm.
Du coup léegi nag suñu gisee muy doxalee nii ak peuple bi, te mu lekk ne peuple bi nga xam ne moo ko joxoon confiance ba moom mu daal di ko ba voté li nga xam mooy référendum.
Mhm. Mhm.
Léegi nag boo bëggee ñëwaat ci même peuple boobu noonu nga ne leen joxaat leen ma yeneen 5 ans muy sama second quinquennat.
Mhm.
Am na loo xam ne peuple bi mën naa ne bu ko ñii nangoo, ñee duñ ko nangu.
Mhm.
Te à chaque fois majorité moom mooy l'emporter, moom mooy emporter.
Mooy emporter ci démocratie effectivement.
Léegi nag du coup comme que nag c'est voilà, dëkku démocratique lañ nekk.
Mhm.
Ku nekk da ngay respecter choix am. Peuple bi lu ëpp ci ñoom bu ñu choisir ne yow mii kat en 2024 da ngay wàcc, nga la waay jëlal say bagage nga dem.
Mhm.
Bañ fee def la nga xam ne moom la maître Abdoulaye Wade defoon. Te bañ a déglu tamit les va-t-en-guerre.
Bien sûr. Mhm.
Ñi nga xam ñoo naan la mën nga ko, mën nga ko. Ñi nga xam ne dañoo lekk bëgg fu ñu reesale ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a lekk te amaguñ, maanaam jotaguñ ca la ñu war a lekk.
Mhm.
Ñu bëgg nga toog pour que au moins ñu mën cee jot. Ak ñi nga xam ne nag moom lekk nañ ba tëdd jaaxal, wala ñi nga xam ne dañoo am ak yoon, maanaam dañoo am li nga xam ne moom mooy problème ak yoon.
Ah, moom war na ko xam parce que moom noonu la ko waxee woon moom président Macky Sall. Problème ak yoon. Mhm.
Ñooñu noonu du ñu sañoon président Macky Sall du dem. Te su doon may moom na leen bàyyi justice def li nga xam mooy liggéeyam.
Mhm.
Ñi nga xam ñoom ñoo sàcc, justice def liggéeyam.
Mhm.
Ñi nga xam ne dañoo lekk ba pare bëgg fu ñu ko reesale, ñu xool feneen fu ñu ko reesalee.
Mhm.
Moom nag mu dem xoolee leneen loo xam ne mën na ko am au niveau international.
Mu dem mu dem mu dem mu dem dem bu rafet.
Voilà. Je crois que c'est mieux. Mais Ismaïla Madior Fall, ñun dañu ko xaar en tant que professeur bi nga xam ne doon na ko wala doonoon na ko foofu nañ ca fac droit.
Mhm. Mhm.
Am na ci loo xam ne dañoon ko xaar mu wax carrément président Macky Sall ne ko ah, sama waay nga, mais nag wax dëgg fa neex Yàlla, lii la droit wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pour que ñu mën a xam ne kat kii nii la nga xam ne jàngaloon na ko. Mais imagine toi ay élèves am buñ koy xool, maanaam am na si ñoo xam ne dégg naa nul bi da leen ko wax trois fois pour que ñoom ñu mu mën a dugg seen biir nopp.
Mhm. Di ko répéter trois fois. Mhm.
Léegi ñoom ñooñu noonu nga xam ne Ismaïla Madior Fall moo doon loon jàngal, suñu dégluwaatee kii di wax pa wàllu circonstance, wàllu li ni mel, ñoom dañ naan mais attends, ñun lan la ñu war a jàpp au fait?
Mhm. Ça dépend ci circonstance.
Dañoo war a jàpp ne ça dépend circonstances yi, wala dañoo war a jàpp ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs?
Wala dañu war a xeeb suñu ay kilifa ndax à chaque fois dañuy wax li suba après ñu wax leen.
Non, pas xeeb, pas xeeb sax, pas xeeb, parce que suñu ay kilifa lañ, waruñu leen xeeb ci benn côté, mais nag parfois seen ay kàddu aussi nañ koy nañ koy xoolaat bu baax a baax, Fatima.
Mais ci say acte, ci say kàddu lañ lay xeebe parce que boo waxee li tey suba nga wax la li. En tout cas nekk na loo xam ne doy na waar te ñu ngi koy nemmeeku baax a baax. Ndax nag lam ca waxoon leer na naa ñu bu ñu demee ba jimmi jamono mu yëkkatiwaat ay kàddu ni que ça dépend ci circonstance bi nga xam ne moom la lay fekk. Te ku ne xam na ne moom droit droit la, yoon yoon la, waaye tamit lépp lu logique aussi te jaar yoon ñëpp xam nañ ko. En tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne déjà am na lum ñu juraloon. Kon bu ñu nangu di yeggaat ci stade boobu, donte nii nii ba tey amaguñu maanaam tontu bu leer naa ñi boo xam ne am nañ ko ci li nga xam ne moom mooy une troisième candidature président Macky Sall. Mais askanu Sénégal soxla Ko jamono ji bu baax a baax te ñu ngi koy xaarandi après le 25 boobu noonu nga xam ne war na àddu fas yéene taxaw jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi. Buñ ci jógee Kébé, ñu gis ne que dialogue ba nga xam ne.
Mais Fatima, bala ngaa dem foofu, parce que dañu gis ne ki nga xam mooy président Macky Sall, moom ak ñeneen chef de l'État daal dinañuy dem africain, daal dinañuy dem foofu noonu, maanaam pour régler conflit Russie ak Ukraine. Ku ne xam na ne guerre bi jaar na fi ba jàll. Ñoom ñu daal dem pour régler li nga xam moom mooy boobu leen mbir. Te boo xoolee Fatima, ñun Sénégal fii, la nga xam ne président Macky Sall moom la dem defi fële, c'est bien beau, baax na, mais soxla nañ ko fii Sénégal. Parce que jàmm jooju noonu muy dem pour foofu am jàmm, ñun tamit soxla nañ jàmm am fii ni Sénégal. Te moom xam ne lan la war a def pour que jàmm mën a am. Contesté wuñ nag dem bi nga xam dem na ko foofu noonu. Mais tamit dañuy wax que ne maanaam tibb bay say weewu tànk, te tibb ci kuddi njëkk ya lañ ko gën a taamoo. Léegi nag buñ gisee muy dem feneen di régler li nga xam mooy ay problème pour que jàmm mën fa am, man dama naa ne mën na def même chose ak yeneen état, chef d'état africain, ñu def même chose pour que jàmm mën a amaat ci réew mi. Mais comme ni ñu koy wax à chaque fois rek, bay say weeyu tànk.
En tout cas doy na waar, comme ni nga ko waxee rek, jàmm jooju soxla woon nañ ko jamono ji, ndax defe naa ne dem fexe indi waxtaan, jàmm mën a am foofu, nekk na loo xam ne acte bu ñuy saluer la. Mais ku ne xam ne ñun aussi jóge nañ ci ay tension yu méttee métti yoo xam ne soxla woon nañu jàmm bu baax a baax, ndax gis nañ manifestation yu violente yi nga xam ne soxla woon nañ ci saa si mu daal di ci àddu ndax jàmm mën a dellusiwaat ci réew mi. Waaye buñ ne président de la République moom la mu bëgg wala xëy na wax ba incha Allah ma ngi ko àpp ci après le 25, après dialogue national bi, nee na ci lay àddu pour jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais. Ba tey rek Kébé, ci dialogue national bi nga xam ne moom président Macky Sall woote woon na ko fii ci réew mi, ñu gis ne que ñu ci bari wala xëy na wàllu kujjee ki, rawatina waa Yewwi Askan Wi, ñoom seen position.